Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV international. Ñoo ngi santaat suñu borom subhaanahu wa taala, di julli si Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal saa su nekk Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbenda, njabootu sëriñ bi, mboolem kilifa diine yi ak mboolem kilifa aada yi. Mbokk yi, ñu nga am mbégte si boobu ba léegi topp gi ngeen topp seen télévision Bichri TV fii si Touba si weeru safar bi nga xamante ne moo fas yéene waajale bisu màgg, bisu tedd, mu le 18 safar. Suñu borom dogal nag seen télévision Bichri TV, comme nam ko daa defee, teewaat fii si Jannatul Mahwa, kër teewaay si kër maître Souleymane Codé Fall mi nga xamante ne avocat wu barreau de Paris la, di murit bi nga xamante ne ku ràññeeku loolu la si yoon bi, si diggante Serigne Abdou Samad Mbacke, Serigne Mountakha Mbacke Bachir ak yeneen kilifa yi nga xamante ne xamuñu leen, rawatina ñun ndongo yi. Maître, ñu bàyyi nga nekk mbokk taal bi lay teelu si Bichri TV.
Barke borom Touba, ñu ngi ziyaare Sëriñ Muntaxa Muhammadul Muntaxa mi xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu dund lu ko soob ba naal li mu naalal Sëriñ Touba yépp mu àggali ko te nu ànd kook moom. Di ñaanal sama sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Saalihu mi sama yaakaar àdduna ak àllaaxira, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér, mu dund lu ko soob ba naal yi mu naalal Sëriñ Touba yépp mu àggali ko ñu ànd kook moom, ndax dafay sagu yoonu murit. Di ñaanal sëñ Modou Mbenda Fall, sama boroom defal ko mu dëgër lool, am wér, ami xéewal ba ndigal yi sëñ Muntaxa di jooyal yépp mu mun koo jëfe te am ci fay gu kawe njortam. Barki borom Tuubaa. Di ziar bokku taalibe yépp, di leen béggee ci weeru tedd wii nga xam ne daanaka naar yi dañ koo gaafaloon lool, muy weeru safar wi. Waaye Cheikhul Khadim mi nga xam ne sa borom may na ko lu mu mayul kenn te dootu ko may kenn, bi mu ci tàbbalee bisam bii di 18 safar, di 18 fan ci weeru safar wi la weer wi gën a tedd weer yëpp. Kon nag ñu ngi ziar bokku taalibe yëpp, di fexe rek incha allah di ñaan suñu borom mu defal ñu tawféex ba ñu daje ngërëmal sëñ Touba ci lii ñuy bëgg a def. Barki borom Touba.
Jërëjëf maître Souleymane Codé Fall, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Maître, sëriñ bu mag bi, bis bi nga xamante ne mooy mbégu murit yi, di bis bi nga xamante ne mooy sunu kanam 18 safar, sëriñ bi def say wax képp ku ki nga xamante ne sama mbég sa mbég la, ñëwal santale ma sunu borom, di tàmbale ganaar ba si gëlëm. Ñun murit yi nga xam dañoo aju si moom, nan lañu war a duggee si cant googee ba jàppale si li nga xamante ne moom la joxe ndigal ngir jullit yëpp ànd koog moom?
Loolu day question bu am solo la, ndax Sëriñ Touba ndigal lii bi mu ko jooyalee dafa fekk moom mu jiitu ca, ndax sëriñ bi ci boppam moo njëkk a tàmbali cant gi, di sant boroomam, di sant boroomam ay at. Xar sax la ca njëkk a tàbbi. Ginnaaw ba mu yoree bëy ne nañ ko ko weccukul xar, mu tàbbi ci bis bii di bisu boppam, di ko di sant boroomam ba mu yàgg mu ne daal na ngeen ko tuddee ak màggal, woote ci képp koo xam ne sama mbég sa mbég la. Mooy sëriñ bi 33 ans de privation de liberté ci ay nattu yu tar, dara warulu ko lu dul suñu jëmm yi. Sëriñ bi nag at bu ne muy gàttandu natt yi, nattu yi, at bu ne nattu yi bu ñëwee di gën a tar, ba at ñëw muy gàttandu natt yi, sa borom ne ko natt wi jeex na. Bis boobu nee na bég na mbégte moo xam ne bu jéggi dayoo la. Moo tax bis boobu la ñu jàpp muy bisu màggal gi. Mu ne nag mu tàmbali di sant boroomam, dem ba mu yàgg mu yéene ñu ci yoolu cant gi, mu bëgg ñu fekk ci cant gi. Mu jàpp ne mbégte moomu nga xam ne moom la yëg keroog, képp koo xam ne mbégte moomu yëg nga ko bëgg ko partager ak moom, bu bis bi ñëwatee na nga ko santale Yàlla suñu borom. Sant nag dafa yaatu, ndax alhamdulilahi lañu baaxoo woon di dégg, muy xeeti cant bi gën a suufe. Waaye ci biir alhamdulilahi la nga ciy dégg Yàlla di sant boppam, Yàlla di sant jaam bi, jaam bi di sant Yàlla, jaam bi di sant jaam bi. Ñu ne ñeenti xeetu cant yooyu yëpp dafay dellu ci suñu borom. Waaye alhamdulilahi cantu làmmiñ la, waaye day dëxëñu ci ashukurillaahi.
Cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi woote mooy ashukrillaahi, ba sa borom ne ku ma sant xeetu sant boobu ma dollil la, la in shakartum la azidannakum, ku ma sant ma dolli la. Sant googee moom la sëriñ bi ne bu bis bii di 18 safar ñëwatee na ngeen ma santale sama borom ci diggante ginaar ba gileem. Ci wàllu bernde la wax, ndax cant gi bernde la, xam naa dina ci ñëwaat, ndax am na luñ ciy toftal yoo xam ne dafay mel ni cant gi foofu la jëm, waaye cant gi dëgg-dëggi cant sëriñ Saaliw moo ñu ko tekkil. Mooy sant da ngay bernde, bernde da ngay rendi, da ngay tuur deret, di togg ñam yu neex di ko séddale te bu mu am xàjjeeg seen, di bég tey bégle. Waaw, sëriñ Saaliw moo ñu définiral sant. Mooy bisu màggal gi di yaa shakuri shukri haza, yow mi nga xam ne moom la ñuy sant, cant gu mag gaa ngi nii. Sëñ bi di ko junj ci Mafatihul Bichri. Kon nga xam ne cant gi diggante ginaar ak gileem, sëñ bi lim ci jublu mooy yërmande gi. Bu ci def ginaar ba xeeb ko, waaye bu ci def gileem ba yéem ko. Ci diggante boobu nag mu bëgg ñu rendil ko ci mala yooyu, def ko ci màggalam gi. Loolu nag mooy cant gi. Loolu la ñu fas yéene incha allahu taala àjjuma jii di ñëw ñu jooyal ndigalu sëriñ boobu. Yàlla nañ ci daje ngërëmam.
Ah, jërëjëf maître si kàddu yi am solo yi nga xamante ne yëkkati nga ko, mooy xeeti cant yi nga xamante ne sëriñ bi digle na ngir ñu defale ko si bis bi. Bu weesoo cant ruu gi mooy njàngam alxuraan ak xaside yi ak cant benn bi nga xamante ne moo ëpp solo. Waaye maître, ginnaaw ñaari cant yooyu, est-ce que am na beneen cant bi nga xamante ne ba tey war nañ ko mën a boole si ndigalu màggal gi?
Waaw, cant gi day loolu déggin la, ndax sëriñ Touba ku ne xam na ne boromam may na ko ba ñu ne daal sëriñ Touba mën nañ jàpp ne wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay sëriñ Touba. Yaa sama borom dafa bind ba bind lu jàmm bi mënut a xam. Loolu nag mooy Cheikhul Khadim, ba may yi ko yàlla may ba mu yéem àdduna yépp, ñu tënk ko ci ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu aban li mu kini. Yàlla sama borom may na ma loo xam ne mosu ko may ab jaam te dootu ko may kenn. Kon nag bis boobu moom mooy bisu sant suñu borom la sëñ bi woote. Waaye ci déggin dafa mel ni sax sëriñ bi mooy sant boppam, waaye ci déggin itam dafay mel ni taalibe yi bis boobu la ñuy sant sëriñ Touba. Man day ci ni ma jàppee mooy bis boo xam ne nit a nga koy woote ne di ci sant sëriñ Touba, xanaa dafa déggul màggal gi. Waaye bisu màggal gi ñun murit yi ñun ci la ñuy sant sëriñ Touba, ndax moom moo xam boroomam, ñun moom la ñu xam. Waaw, moo tax nag bis bi bisu màggal gi beneen xeetu cant bi ñu ci mën a toftal mooy ñu xam ne ci biir màggal gi daf cee dëxëñu sant sëriñ Touba. Waaw, ñun murit yi loolu la noonu lañ ko déggee, ndax sëriñ bi ci boppam mooy sant boppam. Ndax newoon naa la cant gi féete kaw muy shukurillaahi, nga xam ne boo ko deful rek da nga weddi yàlla, mu féete kaw jaamu yàlla yépp, ba boo ko deful weddi. Sant googu alhamdulilahi dafa dëxuñu ci biiram, te alhamdulilahi yàlla dafay sant boppam. Kon nag comme yàlla day sant boppam te sëriñ bi mooy wa yuxluqu maa laa ta'lamuun ay sëriñ Tuubaa, kon dafa mel ni sëriñ bay sant boppam. Waaw, ci déggin. Kon nag loolu yi ak yëg-yëg la rek. Waaw, ku sa borom yëgal la ko nag di nga ko xam yow ba nga fasaale ci booy sant bis boobu nga sant sëriñ Tuubaa.
Ah, jërëjëf maître si xeetu cant yi nga xamante ne biralaat nga ko. Waaye maître, suñu borom dogal sëriñ bi moom deseltuñu dara, te day mel ne ñun ñi nga xam ñoo aju si moom, ñun jullit yi rawatina murit yi ñoo ko desel. Sëriñ bi lan lañ ko war a mën a jàppale si li nga xamante ne lekk bi mu fi bàyyi ñun jullit yi rawatina ñun murit yi?
Maanaam sëñ bi lekk bi ñu fi bàyyil, maanaam ndono li mooy nuuru ay murit rek. Ndax Cheikh Issa Diène dafa mës a wax Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke ak a neexoon ñu am xéewal yu fees asamaan ak suuf ba sante la ko. Mu ne waaye Sëñ Tuubaa ne ko akasa Issa, waaye du tax ngeen jote sama àq de. Ñu ne ko Mbàkke nu ñu def? Mu ne xanaa yëg ne naar wee fi indi xorom si rek. Naar wee fi indi xorom si moo di teraanga bu ñu mën a am Sëriñ Tuubaa ñu ko defal. Lépp lu ñu mën a am ci teraanga Sëriñ Tuubaa ñu ko defal. Loolu ñun ñu am ci reconnaissance te xam ne sëriñ bi bu doon boppam rek ko tax a jóg. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo fii indil ko garaatul xutbul xaws, nga xam ne moom la ñu takkaloon sëñ Cheikh Ahmadou Abdoul Khadir Jeylaani, ba mu ne sama tànk maa ngi ko teg ci doq bépp góor yàlla. Moom garaat boobu la ñu takkaloon Ahmed Tidiane Chérif ba mu ne sama ñaari tànk laa teg ci doq bépp góor yàlla. Sëriñ bi bu fekkoon boppam képp ko tax a jóg, Tuubaa gi nga xam ne moom rek la bëgg, kon du ko génn. Te ñu ne ko woon indil nañ la garaat boobu, sa 40 at matul, waaye boo bëggee tey jii ñu takkal la ko.
Sëriñ bi xeeb loolu yi jaayante yoonu géej gi ngir ñun ñu tedd, ndax zababu xaybati yaa na laaha naar min hu jaa wa nakuna shafian lil xaw mi, shafian lil xaw mi boobu moom moo waral ñun ñu dugg, ñuy dugg àjjana. Kon loolu ñu xam ne ñun Sëñ Tuubaa lépp lu ñu mën a def mënuñ koo fay. Lu ñu amoon xéewal yu fees àdduna asamaan ak suuf, ni ko Cheikh Issa waxoon, dugalal ko ci màggalam gi du tax ñu jot àqam. Waaye yëg ne lépp lu ñu am rek Sëriñ Tuubaa la. Loolu foofu rek la ñu war a nekk murit yi foofu. Loolu mooy ndonee Sëriñ Tuubaa, mooy lépp lu ñu war a ne ñu moo xam mokkal alxuraan la, moo xam jekku diine la, ne serait-ce que jekku diine rek képp képp rek, loolu war nañ ko sant Sëriñ Tuubaa. Xam ne bu dul woon ñun ñëpp safara la ñu dem, te Sëriñ Tuubaa ko wax: yéen ñi aju ci man, bu dul woon li ngeen aju ci man di ma liggéeyal, bu doon ab saa sax di ngeen ko def safara. Kon Sëriñ Tuubaa li mu njëkk lijjanti ci mu mooy àjjana. Moo tax murit bi am yitte ju gën a rëy àjjana, ndax bi nga nee aslamtu nafsi ba jébbalu rek la nga dugg àjjana. Moo tax sëñ bi bëggul ñuy tardé ci leneen, ndax dañoo defal àjjana. Yitte ju rëy ji mooy bu ëllëgee mbooloo di dem safara, nga wàññi leen dugal leen àjjana ngir siggil Sëriñ Tuubaa. Te bis boobu nee na ku ma fa rammulul beneen jaam kon defaloo ma fa dara. Bis boobu mooy yitte ji. Moo tax bàkku bi bu ñu nee bés penc la ba ëllëg sa la bet murit war a bàkku, ndax sëriñ bi képp moo fay bàkku. Bahabiyallahu kiraamal xuraa wa bi baqaa iya dabi stara. Sëñ bi képp nee na ndënd bi benn la, galan bi benn la, man képp maa fay bàkku bis penc. Ndax li koy waral mooy samay ñoñ ñooy ñëw di ramm di ramm di ramm ba ñu ne ëskay ana jëmm jooju kan la, ñu ne Cheikhul Khadim la. Keneen du ko fa def, moom rek moo ko fay def. Képp ku ko bëgg a sigil ëllëg moom mooy nga fexe liggéeyal Sëñ Tuubaa, xam ne yow àjjana làq nga ko ba noppi. Yitte ju rëy ji moom mooy lisul muridu yaa laa yadudu abada xayra rida rahman xay su xasada. Ngërëmal yàlla képp képp mooy yittey murid bi. Ngërëmal yàlla nag moo fay maye dara bis penc, mooy bu ëllëgee mbooloo di jëm safara nga wàññi leen yóbbu leen àjjana ngir siggil Sëriñ Tuubaa. Foofu la murid yi war a nekk. Waaye di lijjante àjjana ñun yooyu dañ koo weesu, ndax sëriñ bi dugal nañu fa ba noppi. Sahaadatu daaray ni la ñu dig mooy àjjana fii ak àjjana fële. Bu nu ko waxee nag sahaadatu daaray ni fii neex la fële neex, léeg-léeg murid bi defee ne dafa nekk ci ay bien matériel, nekkul foofu. Nit a ngi dund àjjana, nit a ngi jox wer ay milliards te tranquillul. Te murid bi mooy kandang xandang. Murid bi xel bu dal, xelam dal na dal boo xam ne donte amul dërëm bu fees bu fanaan ci poosam, waaye buy teg bopp bi rek di tàmbalee nelaw, ndax xel bu dal. Xel bu dal boobu di tranquillité moom la ñu Sëñ Tuubaa defal, moom mooy sahaadatu daaray ni, mooy àjjana fii ak bu ëllëgee ñu séddoo ci àjjana yi gën a kawe. Kon murid bi foofu rek la war a ne.
Jërëjëf maître Souleymane Codé Fall si kàddu yi am solo yi nga xamante ne kàddu soññee la, mu doon yóbbal bi nga xamante ne képp kuy murid rek war nga gën a xamaat li la war ak sa diggante ak sëriñ bi. Ginnaaw sëriñ bi ba mu ñu ñàkk desel te dara ñu ñoo ko desel te dese ko weesu loolu xam ne moom la moo ñu dimbali te it war a doxee tey wéy si li nga xamante ne moo di ay ndigalam ak i teram. Waaye maître, dañoo nekk si jamono ji nga xamante ne génération première génération mooy mag ñi seen wàllu wéy na, moo am benn génération future bi nga xam dañoo tàmbalee nàmp yoon bi, ñu bëgg dara ëllëg. La moo doon soññ bi dem si ñoom ngir ñu am dara ëllëg si yoon bi incha allah, si wàllu lu baax ak jëriñu ak lépp lu yiw lu doomu aadama war a am.
Waaw, soññee bi day jëm ci génération bi ñuy tudd, nga xam ne dañoo jublu sëñ bi. Li ci jëkk mooy sëñ bi li mu wax ne laa tastaxilu anil huda, te sibiyaanu la wax, yaa ayyuha sibiyaanu laa tastaxilu anil huda, maanaam yéen ñi nga xam ne yéen adolescents yi, bu leen soxla leneen lu dul ab njub. Waaw, njub daal moom mooy le premier pas. Waaw, ndax njub sëñ Muntaxa nee na njub mooy lépp. Fatiha nga xam ne moom mooy ubbi, waaye Fatiha xam nañ ne benn ñaan képp moo fa nekk, mooy ihdina siraatal mustaqim. Waaye njub jafe na jafe boo xam ne sëriñ bi daf ñoo dimbale ba dëxëñ ko ci biir xasida Mafatihul Bichri, waadi siraatal mustaqima kulli wajhal kasiran lay sayaf naa kulli. Kon loolu di njub moom mooy le premier pas bi nga xam ne moom la ñuy conseil génération bi nga xam ne moom mooy nouvelle génération bi. Bu loolu weesoo mooy dëgmal sëriñ bi te bañ a gestu, ndax Sëriñ Touba nag mooy yitte ji. Waaw, Sëriñ Touba mooy yitte ji, ndax looy topp ak looy jaamu dafa bokkul. Li ngay topp mooy da nga koy bàyyi xel foo toll, mooy di dund sëñ bi à chaque instant. Ndax pas-pas bi lan la? Sëriñ bi dafa wax ci xasida mu xaddamatul xidma, billahi lazi laa ilaha illa huwa al karimul hayaati wa hayaati wa mamaati harakaati wa sakanaati. Maanaam foofu li mu fay wër wax rek moom mooy sama dund ak sama dee, sama yëngu ak sama dal, jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun murid yi foofu la ñu war a ne, mooy suñu yëngu ak suñu dal, suñu dund ak suñu dee, ñu jox ko Sëriñ Tuubaa, ndax ñun sëriñ bi la ñu xam.
Góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla. Ñun ci Sëriñ Tuubaa la ñu jàpp. Ñun xamuñu leneen, ñun sëriñ bi rek la ñu xam. Loolu mooy wax sëñ Muntaxa wax waxam ju rëy ja. Moom Sëriñ Tuubaa la xam, ndax sëriñ bi moo ñu nàmpal, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne mooy may ndey ku ma yaakaar. Te ku ne xam ne na sa ndey du la bàyyi mukk nga fande. Sa ndey loo tumuranke tumuranke, sa ndey moo lay fat. Te Sëriñ Tuubaa ku mu fat doo fanaan biti. Kon nag jeunesse bi ginnaaw jublu nañu sëriñ bi, nanu xam ne sëriñ bi nag dafay mbaax képp goo xam ne mbon nekkul ca wàll. Mooy boo ko jàppee jàpp nga mbaax te dootoo gis mbon mukk. Waaye bëgg ko jaxase ak leneen lu safaanoo, sëriñ bi deful loolu. Sëriñ bi du fo, du fen, du sëriñ bi bëggul fo, bëggul kuy fen, bëggul kuy fàtte Yàlla. Kon ñu xam ne murit ci ñetti faa yooyu rek la ne. Sëriñ bi foluwul, fowul. Kon ñu xam ne ñun murit gi lépp loo xam ne mu ngi woote woo fo, loolu du suñu yitte. Suñu yitte mooy di xemmem sëñ bi, dina ci xasida yi, di taqoog moom, di dund sëriñ bi. Ndax Sëriñ Muntaxa moom la ñu dimbalee, nañuy xëñtu sëñ bi, di ko jéem a xam. Du ko ñuy xam waaye di ko jéem a xam, di ko jéem a dund. Bu ñu ko defee rek sëriñ bi dañuy gàttandu, te sëriñ bi bu la defee ci biiram rek nga daje ngërëmal Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi, bu la dajee si biiram rek nga dajee ngërëmal Yàlla. Yeneen Yàlla defal dégg ak topp ba saa su nekk ñu saxoo ndigalu sëriñ bi ak di saxoo di bàyyi ak teram. Waaye met suñu borom dogal tamit nga doon ko am tawfeex si yoon bi, ndax ku ne xam na sa digganteeg Serigne Cheikh Saliou, sa yaakaar yi teeg ëllëg. Ku ne xam na sa digganteeg Serigne Mountakha Mbacké Bachir, nga bokk ci ñi koy layal. Ku nekk xam na tamit sa digganteeg Serigne Abdou Samad mi nga xamante ne moo la tuddee tur wu rëy woowee. Waaye met nga amal beneen tawfeex bi nga xamante ne dafa bokkoon say rêve, mooy nga taxawal di màggal comme ñett tey ata ngi nga koy def. Maître, bisu màggal Tuubaa bu jotee nga génn ci biti gis mbooloo bi jógee fu nekk, mbokki deret yeeg mbokki taalibe taxaw si buntu kër, nga bokk di ànd ak ñoom màggal Sëriñ Tuubaa. Ban jeexit lay yow, ban jeexit lay def si yow si waxtu woowee?
Waaw, foofu day jeexital bi muy am ci man mooy fii da kenn defu fi dara. Sëriñ bi du tàmbalil kenn. Boo tàmbalee sëriñ bi àggalil la nga dese sag wi. Màggal gi bi ñu koy tàmbalee defe naa xaw ma mën na 15 at xaw ma, waaye ci appartement lañ ko tàmbalee woon. Boobu maa ngi am pas-pasu indi sama njaboot Touba, mooy soxna Maam Bousso mële nga xam ne moom laa mayee ba am na tuut tànk bu ñu tuddee Cheikh Moustapha Al Karim. Boobu ñoom ay tuut tànk lañ, ma bëggoon ñu am yaru murit, ma ne damay toxu Touba. Bi ma ñëwee boobu aw ma doole wu am kër, ma loué appartement fële ci booru agence Sénélec bu njëkk ba nekkoon garage de Dakar bu njëkk ba. Ñu tàmbali màggal gi ci benn appartement, ba mu yàgg mu nekk ñaari appartement, ba mu yàgg mu nekk ñetti appartement, ba mu yàgg ñuy loué kër, ba mu yàgg ñu loué beneen kër boo xam ne bu gën a yaatoo yaatu la, ma indi sama waajur mu dëkki foofu. Dëkk fa ba mu yàgg ñu toxu xayra, gën a jege jumaa ji di ko fa defee. Fa la ñu mujj nag, ma sama waajur Yàlla sama borom def mu tawat, ma delloo ko Dakar ngir mu jege njaboot gi, ndax sama rakk yeeg sama mag ñi ñu ci bëri foofu la ñu féete. Bi ñu defee loolu nag laa ne këru màggal jot na, ndax man màggal gi du ma ko bàyyi mukk, ndax ci lépp lu ma am ci màggal gee tax. Ci laa fasaale ba sama borom suturaal ma, ma fàggu pàkk bii. Pàkk bi ñu ne nii màggal a tax ñu tabax ko, màggal a tax ñu tabax ko. Te bi ma ko fàggoo dem naa ba ci sëñ Cheikh wax ko ko ne ko Mbàkke bugguma tabax bi taxaw fii ci kàttanu Yàlla ak ndimbalu Sëriñ Touba, ci 8 mois lañ ko tabax. Booboog léegi ñu di ko di muy gën a màgg, di gën a màgg ba mbaarum xasida bi ngeen gis ci kaw. Loolu lépp ci mbooloo mi, moom mbooloo mi lay topp. Mbooloo mi fu mu toll rek ñu yokk lu toll noonu. Fi mu ne bâche bi ci buntu kër gi bu njëkk bi ñuy màggal fii rek lañ ko doon defee. Dressage bi ñu doon def ci biir néeg lañ ko njëkk a tàmbalee. Ba mu yàgg ñu wut ay bâche yoo xam ne bâche yu verte la, ma commandé ko France mu ñëw, muy ñetti bâche ñu def ko fii ci buntu bi. Ba mu yàgg ñu ne xajatuñ foofu, léegi ci bâche la ñuy def, ñu luye bâche def muy càmm bâche. Ñu demaat ba mu yàgg ñu wut ñu ne professionnel bâche yi ñoom ñooñu àttan. Ba léegi ñu ngi nekk ak Lay Déco, daaw mu indi fi bâche boo xam ne 15 sur 20 la, xajatuñu fa léegi. Fi mu ne nii ñu ngi ci ren ci 30 sur 20. Loolu nag sag wi la ñuy dese. Waaye njàngat bi ñu ciy jëlee mooy sëñ Touba ay mbiram amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ndax sëñ bi dafa mel ni nag loxoom a ngi ci màggal gi de. Waaw, ndax fi mu ne nii ñun nekkuñ ci budget. Ndax sëriñ bi dafa wax ne ku ma santale Yàlla sama borom ci bis bii, boo ma defalee li nga mën ma fay la loo mënul, boo ma defalee loo mënul ma fay la lu la jomb. Fay la loo mënul nag mooy pas-pasu man màggal gi du ma ko budgétiser, du ma jël man ma am 10 millions jël 2 millions ne ci màggal gi laa koy def, waaye mooy ma jël 10 millions yëpp def ko ci, fas yéene def ko ci. Bu jeexee xayrun, bu jeexulit nga nekk ci ba bu jeexee, bu jaree jaay kër nga jaay ko. Man de Yàlla àtte ne man mii ak sama soxna see ci kaw ñun pas-pas wolu am. Bu jaree jaay oto dana jaay oto, Bu jaree jaay terrain dañuy jaay terrain. Loolu lépp jaar nañ ci ngir màggal gi ñoŋ. Waaye nag sëñ Touba day dafa am fay de. Saa yu màggal gi weesoo miinal nañu ko, dañuy taxaw di séentu fay. Am na màggal gi ma lay wax nii gi ñu mujj def xayra fële sam papa dëkkoon, ba ñu màggalee ba noppi, boobu man maa ngi fi, waaye lu dugg ci sama cabinet fële France rek damay wax sama collaboratrice bi yónnee ko. Boobu sama papa dara dalu ko, western mi ci turam lañ koy def, mu dem jëli ji xaalis bi ñu dugal ko ci màggal gi. Sama mag yi nga xam ne ak sama rakk yi nekk ci màggal gi di ma jàpp ci liggéey bi, dañoo ma laaja laaj ba mujj gi dañuy rusa laaj sax ba ku ci nekk di làqatu ndax yërëm nañu ma. Ma ne leen ñëw leen rek, ñu ñëw, ma dem ba vider sama compte cabinet def ko ci màggal gi. Waaye bi ma delloo it France reprendre liggéey bi, yëf yi ne teg, ma toog ma ne sama waa ji xam naa ko. Damaa jékki rek ñu ne ma tuy benn chèque 35 millions. Kon nga xam ne sëñ Tuubaa am nag fay. Waaw, sëñ Tuubaa am nag fay de. Waaw, moo tax man màggal gi xam naa ko. Waaw, soxna si tam moom xam na màggal gi, wax dëgg yàlla mooy soxna Aïcha. Moom fa ma ne fa la ne, moo tax ma xam ne sëñ Tuubaa ñu boole ngir ñu ànd di gën a jekku màggal gi. Waaw, loolu rek moo ci ne.
Waaw. Jërëjëf maître Souleye Macodou Fall si jaayante bi nga xamante ne mu ngi ñu koy fàttali, muy loo xam ne képp ku ko ku si jël nàmp si def si ak jàngat rek mënees nga am tawfeex, ndax sëriñ bi boo si def bul sóoraale bul kër def si lépp la xaar ko mu ñëw, ndax sëriñ bi am na pay te it ku ko defal loo mënu mu defal loo jomm, te loolee maître bi xam na ko. Màggal gi àjjuma ji ñëw ma le 18 safar, muy événement bi nga xamante ne c'est international, murid bu nekk di jógee fu nekk si sous région bi, si Amérique latine, Amérique du Nord, Amérique de l'Est, Europe ak fépp. Ban kàddu soññee ngay woote, ndax jamono yi am na ñoo xamante ne ñu ngi seen barabu liggéeykaay, paas xaw leen téye, ñenn ñi kayit xaw leen téye, ban message ngay lancé bu ànd ak kàddu ko soññee ñu yëkkat jotaay bi?
Am na ñoo xam ne mën nañu ko ñëw te dara gàllankooru leen, ak ñoo xam ne mënuñoo ñëw. Ñi nga xam ne loolu tubaab di wooye motif légitime, ñoom mën nañoo bañ a ñëw, ndax màggal gi dafa am tournant bu ci am boo xam ne sëñ Fallou Mbacké ca yërmande ja moom moo ko indi Touba. Te bi mu ko indee Touba dafa wax ni li ma ci bëgg mooy sëñ bi li mu bëgg ci màggal gi mu am ko, waaye leneen tamit li ma bëgg mooy li mu ci dël taalibe yi ñu am ko. Leneen itam li sëñ Fallou wax ne moo waral mu indi màggal gi Touba mooy dafa bëgg mbooloo mi daje ci penku bi muy aji Màkka, mbooloo ma fay daje donte ay 3 millions 3 millions nangam la, mbooloo mu toll noonu di lu ñuy tiitaroo, lu lislaam di tiitaroo di ko puukarewoo am ci sawu bi muy màggal Touba gi nga xam ne plus de 5 millions de personnes dañ fiy daje, te dara taxul lu dul sant yàlla suñu borom. Kon nag boo ko sëñ Fallou wootee Touba ba léegi, màggal gi farata mooy foo mën a ne ci àdduna bu jotatee nga bàyyi la nga doon def ñëw màggal si. Waaw, loolu moom mooy pas-pas bi. Am na lii ma lay wax, fu ma daje ci daayira wala ma nekk ci mbooloo wala képp koo xam ne séq nañ waxtaan, dinaa la sëñ bi booy jël congé na nga ko jël période màggal ndax nga mën a màggali, ndax benn bis mooy bis boo xam ne man bisu gor ñi laa koy wooye, mooy bisu màggal, ndax sëñ Touba dafa jaayanteeg boromam ngir ñun ñu tedd. Kon ñun bu fekkee as ay gor lañu, sëñ Abdoulaye dafa ne as gor bu la lebalee bu bisam ñëwee war ngoo feeñal li tax li ma la lebaloon démb. Te sëñ Touba bu fekkee ñun gore nañu, ñun taalibe yi, bisam bii bu ñëwee war nañu wane ne ñun sëñ bi am na reconnaissance bu ñu am ci moom. Waaye màggal jot nga soofantal ko ne aw ma congé wala aw ma nangam, te nga mënoon koo def, mën ñu poser le congé janvier ci ñi nekk bitim réew laay waxal, ngeen mënu leen nga ne mënoo ñëw janvier, ñu proposer le congé février, loolu la mënoon nga koo gàntal. Natt màggal gi ku ci ne xam ne bu ñu tàmbalee xam nga ban weer la màggal gi bi ne, nga am pas-pasu sa congé nga posé ko ngir mën a teewee màggal gi. Waaye màggalu France neex na, màggalu Italie neex na, màggalu Brésil neex na, waaye képp koo xam ne yow am mën ngaa ñëw te ñëwuloo, dafa mel ni déggoo wooteeb sëñ Fallou bi. Te kan sëñ Fallou kat lim ci dëwal mooy li ma la wax sànq, mooy daa bëgg sëñ bi lim ñu yéene ci màggal gi, xéewal yim ñu yéene ñu am ko, moo waral mu woote màggal gi. Kon nag xéewal yooyu ku ci bëgg Touba ngay ñëw, màggal gi Touba la. Koo xam ne nag am nga gànt boo xam ne mënoo ci dara, moo xam da ngaa nekk liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla mënuloo ko, dafay mel ni li ma daloon bi ma nekkee étudiant. Man bi ma nekkee étudiant am na at boo xam ne damaa amoon prof boo xam ne ku bañ murit la. Man ay bàyyi laat laa doon solee, ñi ma bokkal promotion sëñ bi lañ ma daan woowee ndax li solo murit yi ma daan solo. Mu xool ma ràññee ma, daa di may programmer oral de droit maritime bisu màggal. Xaw ma nu may def, man it ma aalu jënd samay ticket resto fas yéene ñëw màggal si, ja bàyyi première session jàll session octobre. Ginnaaw gi am sama benn mbokk di ma ne li ngay def nii dafay mel ni lor la te sëñ Tuubaa amul lor. Ma daal di woo sëñ Cheikh, boobu sëñ bi gënoon na jàppandi noonu, ma dem ci benn pavillon A ci benn kii cabine téléphonique yu mbedd yi, daal di woo sëñ Cheikh wax ko mbir mi.
Mu ne ma toogal foofu def sa seen examen boobu ndax ci liggéey bi la bokk. Looloo ma bàyyi keroog man ma toog université Dakar màggal. Waaye nag damaa jënd sama ticket resto yu baree bari joxe ko addiya ba pare woote képp koo xam ne bëgg nga bokk ci màggal nga fekk si ma pavillon A. Foofu la ñu màggale keroog. Bés boobu laa rate màggal ci koo xam ne coobare la. Waaye bu dul loolu, màggal bu jotee moom ala kulli xaal damay dem. Loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, màggalu Covid bi mooy wooye màggalu gor ñi, nga xam ne am na ñoo xam ne seen waajur wax naa ak ñoom ne leen moytul feebar baa ngi fi. Waaye bis boobu la gor ñi wane seen bopp. Waaw, bis boobu la gor ñi wane seen bopp, muy 2020 bi. Fii la ñu màggal ba miracle am, ndax 15 jours après màggal def nañ test waaye amul benn cas bu jóge Touba. Loolu di mbirum sëñ Touba boo xam ne dafay dëppoo waxi sëñ Mountakha ba bi feebar bi ñëwee mu ne feebar bi da jàppee leen ko ku am mission rek bu muy dox. Lu mu bu mission am jeexee rek dana dem tàggatoo. Waaye ku ne xam ne ne sëñ Mountakha moo woote journée xasida, feebar bi dem yoonam ba faw. Kon nag nañ ko sant sëñ Mountakha, delluwaat sëñ Touba, xam ne xasida yi lu am doole la, xam ne màggal gi ci ñu ma mën a soññi. Su ma sañoon bokk taalibe boo xam ne bu ren weesoo bu déwénee nga fasaale ko, ndax màggal gi ñu ngi koy waajal 18 safar ca ëllëg sa rek muy 19 safar la ñuy waajal màggalu déwén. Fi mu ne nii waajal màggal moom weesu na, ndax fi mu ne nii murit bu ne war ngaa jekk di waajal màggalu 2025. Kon képp koo xam ne yaa ngi Europe ak foo mën a ne ci àdduna ak ki ñi nga xam ne ñu ngi liggéey Sénégal, mu wóor leen ne seen congé mun nañ ko proposer weeru safar, màggalu déwén ci mois d'août bi lay doon, na nga poser sa congé ci mois d'août ngir mën a ñëw. Waaye toog fële naan dañuy louer salle, loolu du Pastef ci koo xam ne da nga ko mën. Màggal gi sëñ Falloo ko woote fii ngir bëgg sëñ Touba lim ci dël taalibe ñu am ko. Ku bëgg am ci xéewal yooyu nag da lay jaral, sëñ Touba da lay jaral nga dagg billet. Tey ren billet yi cher na, mais sëñ Touba la koy jaral nga ñëw ba defee ko fii Touba. Màggal gi fii la Touba, du feneen. Ku am ngant nag nga xam ne motif légitime la, légitime nga màggalee ko foofu. Waaw, loolu rek moo ci ne. Waaw, xam naa ne mbir mi mën nañ koo wéyal fii ba suba, ndax sëñ Touba du jeex. Waaw, sëñ Touba moom du luy jeex, mbiru suñu boroom la. Mbiru suñu boroom nag da nga ciy xuus di dem rek, di xuus di dem rek. Waaye fi ñu daanalee rek mooy sant la sëñ Mouhamed Birahim ci liggéey bu tedd bi ngay def. Dara amul solo, loo gis fii rek day xewi, waaye liggéey sëñ Touba du xewi mukk. Waaw, liggéey sëñ Touba du xewi mukk. Di santaat sa caméraman bi ci liggéey bu sell bi nga xam ne moom lay def. Di bég di bégaat, maanaam ndax man dugg naa ci mbégte mi ba noppi. Waaw, yow nag sama borom damay dimbale, yow boo ñëwee damay aalu, ndax yow da nga may dugal ci sëñ bi. Waaw, man sëñ bi mooy sama bànneex. Waaw, sëñ bi mooy sama lépp. Waaw, sëñ bi man sëñ bi may bégal, moom laay wettali ko fu ma mën a ne. Man du ma génn, aw ma mor, aw ma àndandoo, aw ma dara. Man sëñ bi laay wettali ko. Ku ma yërëm sax man du ma wéet, man sëñ Tuubaa laay wettali ko. Kon nag yow fi nga ma dugal man foofu laa ne. Moo tax boo bëggee sama ree, sama yëngu, moo tax nga may mën a yëngal. Man sëñ bi laa am, ndax loolu mooy suñu, moo war a nekk suñu pas-pas. Waaw, ginnaaw moom yëngoom, dalam, dundam, deeyam jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun suñu yëngu, suñu dal, suñu dund, suñu dee dañ ko war a jox Cheikhul Khadim mu ñu goree. Ndax bu ñu amee àjjana moom la, bu ñu muccee ci safara moom la, bu ñu amee teranga àdduna moom la, bu ñu fi yàggee sax mooma. Ndax zimaamul waraa boobu ñu wax, sëñ bi àndaaru ruu yi ko sa borom jox, àndaar bi mi ngi ci biir, kenn du ci génn. Sëñ Tuubaa ku mu xas ba tànn murit nga faw. Murit laa woon wala diw dañoo wax ak moom wala dañ koo détourné nekkatul murit, loolu amul de. Kooku mësta doon murit. Murit ku ko doon da nga koy gën di doon, ndax doon bi ñu doon murit, sëñ Tuubaa nee na araf bu ne di ngeen ci am añ, am ci reer. Li ci neex nag mooy deel bi rek laa jël, murit la ñuy wax. Deel gi di ngeen ci am darajatu rafiatun indallahi wa rasulihi. Murit VIP la fa Yàlla. Bu solee yëre bu xeebut itam xamal bu ngeen àndoon kër Yàlla tey mooy VIP bi. Kon murit yi fonk seen bopp, bañ a soofanteel so am personnalité, am fulla, am fayda. Xam ne sëñ Touba nee na murit bi dafa am darajatu rafiatun indallahi wa rasulihi. Liñ koy fay mu añee ko ci tur gi mu tudd murit. Reer gi mooy duxuli jannatu bi xayri hisaab, dugg àjjana te kenn du laaj dara. Sëñ Touba la ko moo ñu ko defal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam maître Souleymane Codou Fall. Jërë ngeen jëfati mbokk taalibe yi, jërë jëfati maître. Di ko sant bu baax si kàddu yu am solo yi nga xamante ne saa buñ ko dégloo rek ay soññee lay doon si ñun. Saa buñ ko dégloo rek ak saa boo ko dégloo yow mooy teewlu dana def soo ak jeexit bi nga xamante ne amaana boroon yu xoyomal sëriñ bi da nga gën a nàmmaat sa pas-pas ngir kàddu yi. Ndax kilifa la te it bu ko neexoon moo naa toog bitim réew màggal foofu jafe ko, wante dafa jaayante lépp at bu jot. Amaana ni mu ko waxee billet bi cher na, wante day dagg billet di jaayante ñëw di màggal si di benn ay une centaine de personnes te Sëñ Tuubaa rek a tax.
Kon bokk ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal mu yàgg di ko mën, di ko sant nag sama cant bopp, ndax nijaay la, mag la, wóolare te waajur la, te kilifa la, ndax ku ne xam ne ni am na ndombal tànk yu rëy, wante Bichri TV rawatina sama jëmm ji, saa buñ ko soxlaa rek daf ñu koy jàppandal su lu yomb. Kon boog ñu ngi koy sant bu baax, di sàkk yow mi ma teewlu nga ñaanal ko bu baax a baax a baax, ndax ñoom ñii kat dañoo jaral ñaanal, ndax ay liggéey kon sëriñ bi lañu, te it ay sagum yoon bi lañu. Kon met ñu ngi lay sant bu baax turu Bichri TV, di jaajëfal saa su nekk ànd bi nga xamante ne mbokk taalibe topp liggéey bi ñu ngi koy ànd ak ñun di ñu bàyyi xel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëfati.